Askan bu baax la fa am, maanaam si ña fa gën la bokk. Mu ni ko ndax am na kenn ku mas a woote lii mu woote nii ci aw askanam? Abu Sufyaan ne ko déedéet. Mu ni ko ndax daa ngeen ko tuumaal aw fen, ndax daana fen, xam ngeen ci moom ay fen? Abu Sufyaan ne ko déedéet. Mu ne ko ndax ay baayam ak i maamam ndax buur da cee amoon? Abu Sufyaan ne ko déedéet. Mu ne ko ña ko topp mooy surafa ya wala ña gën a néew doole ci nit ñi ñoo ko topp? Abu Sufyaan ne ko ña gën a néew doole ci nit ñi ñoo ko topp. Mu ne ko dañuy dolli ko wala dañuy wàññi ko? Mu ne ko dañuy dolli ko. Mu ne ko ndax gis ngeen kenn ku dugg ci diina ja bu mu jàkk mu mere ko bàyyi? Abu Sufyaan ne ko déedéet. Mu ne ko ndax bu ndax dana war kóllëre, da ngeen gis muy firi kóllëre? Abu Sufyaan ne ko déedéet. Jamono bi ñu toll nag xamuñ ci moom firi kóllëre. Jamono bi ñu toll nag am nañ kóllëre guñ dox ak moom, guñ seq ak moom, xamaguñ lu mu ciy def, waaye xamuñ woon ci moom firi kóllëre. Buur bi ne ko ndax xeex ngeen ak moom? Abu Sufyaan ne ko waaw. Mu ne ko seenub xeex ak moom nu mu demee? Mu ne ko dañ koy séddoo rek, yii saa moo nuy gañ, yii saa ñu gañ ko. Mu ne ko lu mu leen di digal? Mu ne ko li muy wax daal mooy jaamu leen Yàlla te bu leen ko booleeg dara. Li sunuy bàyyi daan jaamu muy jaamu xërëm yi daf nu koy tere, di digle julli ak dëggal ak fegu ak matale kóllëre ak matale ab dël, ak dël boo dalee nga fonk fonk dande ko. Ni ko yii daal lay faral di wax ni moom lay digal ni. Wax nañu ni bi Abu Sufyaan waxee loolu ba noppi, dañu ko léegi laaj naa la nga wax ne ci ña fa gën a askan la bokk. Laaj naa la ndax dafa am ku jëkk a woote lii ci aw askanam, nga ni déedéet. Bu fekkoon dafa am ku ko fa jëkk a woote, damay xam ni nit kuy toppandoo ku jëkkoon a woote dara képp la. Laaj naa la ndax xamoon ngeen ko ci ay fen, nga ni déedéet. Te nit mënta bàyyi fen digganteem ak nit ñi ba noppi di fenal Yàlla. Laaj naa la ndax bu ay baayam buur da cee amoon, nga ni déedéet. Bu fekkoon ne buur am na ci, damay jàpp ni nguuru ay baayam rëcc rek mu bëgg koo toppatoowaat. Laaj naa la ndax sërif yi ñu baax ñi, maanaam kilifa yi nit ñi ñoo koy topp wala way néew doole yaa koy topp, nga ni way néew doole yaa koy topp. Te yonente yi fi mas a jaar yëpp yéen ñi néew doole ñi ñoo leen di ci ko topp. Laaj naa la dañuy dolli ko wala dañuy wàññi ko, nga wax ne dañuy dolli ko. Leerug ngëm it noonu la demee, ak ngëmu Yàlla bu duggee ci xol bi léegi dañuy dolli ko waaye du wàññi. Maanaam yonent yëpp ni ñuy tàmbalee mooy seen mbir day tuuti ci njëlbeen gi, waaye day dolli ko dolli ko ba muy àgg fa mu war a àgg. Laaj naa la ndax kenn dana ca bàyyi ko di mer di murtad di dem, nga ni déedéet. Leerug ngëm it noonu la mel, kum xas jaxasoog sam xel sax xol du xalaat di ko fa bàyyi di ko woon gannaaw. Laaj naa la dana war, nga ni déedéet, ab yonent du war. Laaj naa la ndax xeex ngeen ak moom, nga ni waaw. Ma laaj la nu xeex bi demee, nga ne dañuy gañe ndi ko gañe. Yonent yëpp foofu lañ jaaroon. Laaj naa la lu mu leen digal, nga wax ne da leen digal jaamu Yàlla képp, bañ a bokkaale ak moom. Lii mooy li yonente yi daan digal. Lii ngeen wax daal bu wéree, Xiraq leen ni leen ni Abu Sufyaan lii nga wax bu wéree, fii ma teg sama ñaari ndëggu yi tey dana ko mos a moom, ndax mu nekk ci dëgg. Foofu la tàggoo ak ñoom moom buur boobu. Léegi nag noonu mu yónnee yoon bataaxel boobu, kon dama ko ne cuqi ci biir bataaxel yi rek, ndax noonu loolu mu wax ci bataaxel boobu rek, bataaxel yi mu yónnee waat it maanaam mu demee noonu la ca wax. Yónnee na ku ñuy wax Abdullah Ibnu Xusafa, mu yónni ko ca Kisra Ibnu Hurmuz. Kisra moomu dafa xottite bataaxel la, dégg nga. Yonente bi daal di ñaan ni yal na ko Yàlla xottite, waaye diir bu gàtt la nguur ga tasaaroo. Mu yónni Jaafar Ibnu Abi Talib ci buuru Éthiopie ci Najashi. Najashi moom dafa mujj jébbalu ba bi mu faatoo, yonente bi moo taxaw, moo toog foofu ci Madina jullee ko. Noonu la yónnee ci buuru Misra ñu di ko wax Muqawqis. Waaye Muqawqis moom ba mu ko jàngee bataaxel moom itam daf ko yónnee ay hadiya, yónnee na ko ñaari jëbër, ñaari jaam yu jigéen yoo xam ni jigéen jooju ñuy wax Mariyatul Xibtiya te moo jur doomam ji ñuy wax Ibrahim, ci ñaari jaam yooyu ko kilifa Égypte gi yónnee woon ci la bokk. Yónnee ko yeneen hadiya nag. Yonte bi yónnee ab bataaxel ci ki ñuy wax Munzir Ibnu Sawa, moo doonoon attekatu Bahrayn. Kooku it dafa jëbbalu. Bi mu jëbbaloo it bind yonte bi lettre ni ko fii nag dama fee nekk ak ñoo xam ni ay nasaraan lañu, ñenn ñi ay yahud lañu, ñenn ñi ay majoos lañu. Waaye yonte bi jox ko ndigalul mu yor atte bi, atte ko ci atte bi islam. Ku ci nangoo jëbbalu jëbbalu, ka ca nangu wute jëbbalu nag nañu koy laaj lempo mu di ko fay. Mu tëralal ko ab atte mu kon ne. Noonu la yónnee ci ku ñuy wax Hawza Ibnu Ali te moo nekkoon Yamaama. Noonu la yónnee ku ñuy wax Haris Ibnu Abi Samir al-Ghassani, mu yónni ko moom itam mooy ke nekkoon Dimask, moom itam yónnee na ci ab lettre. Buuru Amman yonte bi yónnee na ko ab lettre. Kon bataaxel yi mu yónnee yëpp nag daanaka max naa yi noonu la, waaye néew na ci nag ku jébbalu, ku ci dul ñooñu ma tudd rek. Li ci des daanaka amul kii, amul ay résultats yu leer leer la. Kon ginnaaw bu Xudaybiya jàllee ba yonte bi bind bataaxal yooyu yónnee ko ci buur yi mu jamonoonteel, Li nga xamante ne mooy ay xasawaat yu fi doxaat ba tey, moom itam résultat yu leer leer daanaka amu ko, ay jaar-jaar la rek, moom itam danañ ci jaar tudd ko. Xaswatul Xaaba am na ci diggante bi ak xareb fa ñuy wax Xaybar. Xaybar mooy yahud yi nga xam ni ñoo dajale woon kuréeli Màkka ak xeeti arab yépp ba sababoon la ñuy wax xaswatul ahsaab boobu ñu wees woon ci ginnaaw, muy xaswatul xandaq. Waa Xaybar ñii ñoo ko sababoon. Ñooy ñi nga xam ne it ñoo demoon ca Bani Qurayza waar leen bañ firi kóllëre giñ seqoon ak yonente bi wor ko. Loolu li ma waral bi jullit yi demee ba noppi ci mbirum Quraysin, nga xam ne am nañ ay kóllëre yu war dox seen diggante 10 at yoo xam ne xeex du am, ñu jóg nag ngir régler mbiri tooñkat yooyu itam mooy waa Xaybar. Yonte bi muy jóg jëm ci Xaybar la wax ni ku bëggut a xeex nag bul ma topp. Waaye mbooleem ña demoon ca xumratul Xudaybiya muy 1400, ñoom ñëpp ànd nañu ak moom dem. Ci biir situation yooyu ci la kooku ñu wax Abu Hurayra, saxaaba gi boobu ñu wax Abu Hurayra, ci situation yooyu ci la jëbaloo. Xaybar dañoo sange woon, dañoo doon ay yoo xam ne dañoo am ay sange yu ñuy sange wu ca biir. Mu mel ni dañ ko xaajoon ñaari xaaj. Am na ci xaaj boo xam ne juróomi sange nga ci biir, muy sangees fa ñuy wax Naim, ak sangees ka ñuy wax As-Saab ibnu Muaz, ak sangees ka ñuy wax Xulaatu Zubayr, ak sangees ku ñuy wax Ubay, ak sangees ka ñuy wax An-Nizar. Kon juróomi sange yooyu mooy benn xaaju Xaybar. Bu ñaareel bi ñetti sange ñoo ci nekkoon, muy xesnul Qumuus ak xesnul Wateex ak xesnul Salalim. Am na yeneen sange nag yu dul juróom-ñett yooyu, waaye yu ndaw la woon yoo xam ne agguñ ci dëgëraayu sange yooyu, amuñu it kàttan gu toll ne googu ñu am. Xeex bi dëgg-dëgg nag mi ngi amee ci sange su jëkk si, xaaj bu jëkk boobu ma jëkk a tudd, boobu nga xam ne juróomi sange ci nekk. Waaye xaaju ñaareel bi sax jëkk yonente bi di xare ñoom dañoo def istislaam, te mooy dañoo joxe seen bopp. Kon sange si jullit yi jëkk a song ci sange yooyu mooy sange Naim, teg ca As-Saab ibn Muaz, teg ca Xulaatu Zubayr, teg ca Xulaatu Ubay, teg ca Xesnu Nizar. Noonu lañ ko fatxoo benn par benn ba yooyu yëpp dugg si ci loxol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaaju ñaareel bi moom daf leen a encercler rek, ñu ak ragal dugg leen, ñu daal di ñëw mu def musalaha ak moom, ni ko da ñuy bàyyi ñuy bay suuf si di xaaj alal ji di la ko jox, di la jox genn wàll gi, te nga bàyyi nu fi ñu yor ko. Yonente bi dëppoo ak ñoom ci loolu. Sange sañuy wax Fadak nag ak Waadil Xuraa ak Tayma, ñoom ñëpp it dañoo ñëw musalaha ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu ab xeex di fa am, moo tax yonente bi dellu Madina. Kon xasootu Xaybar noonu rek la demee. Li des ci xare yi nag ak yabal yi soldaar yi mu doon yabal jëkk fatxu Makka, niñ ko mën a gàttale mooy nii: xaswatu zaati riqa am na. Ñooñu daanaka ay kaw-kaw lañu rek yu nekkoon ay sàmm foofu yi di def yii saa jurug nit ñi dina génn di sàmm, ñu géer ko daal duggaat ci biir doj yi. Ñooñu yonente bi dafa jóg dem dal ci seen kaw, rey ñeneen ñi, la ca des mu ña ca des daw, ña ca des làqutu ji. Daanaka moom itam doonut lu kii lool. Ba ca des mooy Ghalib ibnu Abdillah, yonente bi yebal na ko ci Banil Muloox ca fa ñuy wax Xadit. Yebal na it Omar ibnu Xataab ca fa ñuy wax Turba ci weeru Shaabaan ci atum 7 ci gàddaay gi, boobu mi ngi ànd ak lu mat 30 nit. Yebal na ka ñuy wax Bachir ibnu Saad ci Bani Murra. Ghalib ibnu Ubaydillah al-Laysi mu yebal ko ci weeru koor ci atum 7 ci Bani Awaan ak Bani Saalaba. Ci xare boobu ci la Usaama rayee ka ñuy wax Murdaas ibnu Nahbak, gannaaw bu mu waxee laa ilaha illallah. Te biñ ko waxee yonente bi ne ko kooka gannaaw bu mu waxee laa ilaha illallah la ko Usaama rey, mu naqari yonente bi lool ba mu feeñ ci jëmmi kanamam. Mu ne ko ndax gannaaw bu mu waxee laa ilaha illallah nga ko rey? Mu ne ko waaw, waaye da ko wax ngir muslu. Mu ne ko tee nga woon a xar ab xolam ba xam lu ca nekk ci biir. Loolu dis ci moom gan ci rey gim rey nit ginnaaw bu mu waxee laa ilaha illallah, ak donte da ko wax ngir ragal sax dañ ko waroon bàyyi. Abdullah ibnu Rawaha yonente bi yebal ko Xaybar ci weeru Sawaal ba tey ci atum 7. Bachir ibnu Saad mu yebal ko Yaman. Ku ñuy wax Abi Hudud al Aslami mu yebal ko fa ñuy wax al Ghaaba.
Kon loolu ay saraya la yoo xam ne dafa dox ci diggante sulhul Hudaybiya ak fathu Makka. Ca déwén sa nag la yonte bi jóg dellu Makka ngir mottale umra googe nga xamante ne moom la doon def, tañ waxanteeg moom ne daf koy bàyyi ba déwén. Ca déwén sa bi mu ñëwee, waa Makka génn dem ca bitti, yonte bi am fi 3 fan wër Kaaba gi ànd ak jullit yi. Ginnaaw bi mu jógee ci umra googu nag ba tey yabalaat na sariyab ku ñuy wax Abil Awja, mu yabal ko ci Bani Salim, Ghalib ibn Abdillah mu yabal ko Fadak, Kaab ibn Umayr mu yabal ko ca fa ñuy wax Zaatu Atlah, Sujaa ibn Wahb mu yabal ko ci Bani Hawazin. Ñu ñëpp ay yabal yoo xam ne daanaka amul ay résultats yu leer la, ndax ñenn ñi dañuy dem ba àgg ñooñu daw dugg ci biir dajale làqatu yi. Tax xare Mu'tata ci diggante boobu la amee. La ko sabab it mooy yonente bi dafa yebal ku ñuy wax Xaaris ibnu Umayr al Asdi, mu jox ko bataaxelam mu jëm ci kilifa ak Busra ku ñuy wax Shurahbil ibnu Amr, bokk ci waa Gassaan, dogale ko rey ko. Te Shurahbil moomu mi ngi nekkoon ca Balqa, nekkal fa kilifa Xaysar ma doon kilifa Rom, moom la fa nekkaloon, xam ci àtteem la doon dox. Mu jàpp ndawul yonente bi, yeew ko, yóbbu ko, rey ko. Loolu nag diis ci yonente bi lool. Bi mu diisee ci moom gann, mu waajal ab arme boo xam ne mat na 3000 nit, daal di jiital ku ñuy wax Zayd ibnu Harisata, daal di nag na Zayd yor drapeau bi jiitu, bu ñu ko reyee na Jaafar ibnu Abi Talib jiitu, bu ñu ko reyee na Abdullahi ibnu Rawaha jël drapeau bi, bu ñu ko reyee nag na jullit yi tànnal seen bopp ku leen di jiite. Mu mel ni nubuwa gi rek feeñ na foofu, ndax noonu mu leen tegalee ak noonu mu waxee ne bu ñu reyee kii na kii jël, noonu la ñu leen tegalee, rey leen kenn par kenn bañ jeex. Ndax yonente bi mu leen yabalee la leen dénk ni leen nag na ngeen dem ba fañ reyee sama ndaw li muy Xaaris ibnu Umayr, ngeen woo ña fa nekk ci diine islam, bu ñu leen wuyoo baax na, bu ñu leen wuyuwut ngeen xeex ak ñoom. Daa leen dem leen xeexi ci yoonu yàlla, xeexi leen nag ku wedd yàlla, te waaye nag bu leen wor, bu leen soppi seeni jikko, bu leen rey xale bu tuuti, bu leen rey jigéen, bu leen rey ab màggat mu jeex tàkk. Képp ku beru ci ab bérébam di jaamu ya di jaamu it muy xeeti làbbe yi, na ngeen leen bàyyi, bu leen dagg ak garab, bu leen mabbu ab tabax. Yépp tere na leen ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon lu am solo ci ay jàngale. Léegi ñu daal di jóg, daal di dem ba àgg ci béréb bu ñuy wax Maan ci suufu Saam. Waaye foofu lañ dégg ni Hiraql mi ngi ci béréb ba ñuy wax Maab ci suufu Balqaab, ànd ak lu mat 100,000 nit ci waa Rom. Mboolem ngiri arab yi nekkoon foofu mooy Laxmu ak Jusaam ak Balqiin ak Bahra, ñoom itam dajale lu mat 100,000 nit. Jullit yi bi ñuy jóg 3000 nit lañ. Yaakaaruñu woon moos ni danañu daje ak arme bu toll nii, ay 200,000 nit ci 3000 nit, loolu xel dama ko. Ñoo daa mu jaaxle ni kon nañ taxaw nag, nañ def ndànk, ndax 200,000 nit moom 3000 nit mënuñoo xeex ak ñoom. Ñu ne luy pexe, ñun nañ bind yonente bi leetar. Bu ñu ko bindee leetar, benn mu dolli nu mbooloo wala mu jox nu ndigal, ndigal lu mu digal ñu xam ne loolu la mu digal. Waaye Abdullah ibn Rawaha ne déedéet, yéen li ngeen di bañ moo leen tax a jóg, te mooy dee ci xare. Ñun bi ñuy xeex, xeexuñ ngir mbooloo mu bari, xeexuñu ngir mbooloo mu bari, dañuy xeex ci diine ji nu yàlla yónni, ku ci dee dem àjjana, loolu mun tax jóg. Waaye li ngeen di ragal mooy li ngeen bëggoon, bëgg ngeen a dee ci xare te bëggu leen a jàkkaarloo noonu, loolu lu muy tekki. Waaye ñoom ñëpp ñu far d'accord ni kon nañ dem xeex rek, fu lu ci yàlla dogal ñu xam. Waaye ndeysaan noonu la ñu xeexee, ñu rey Zayd ibn Harisa, Jaafar ibn Abi Talib jël drapeau bi ñu rey ko, Abdullah ibn Rawaha jël drapeau bi ñu rey ko. Léegi ba drapeau bi daanu ci suuf, daanoo ku ñuy wax Sabit ibnu Arqam jël ko, mi ngi bokk ci Bani Ajlaan. Bi mu ko yëkkatee ni jullit yi kon waxtaan leen ba xam ku ngeen di jiital mu yor drapeau bi, ñu ne ko ten ko yor, mu leen de du ma ko man. Léegi ñu dëppoo ci ni kon nañ ko jox Xaalid ibnul Walid. Xaalid ibnul Walid moom bi mu jëlee drapeau bi xeex na xeex bu metti, wax na ni damm naa lu mat 9 jeesi damm na ci sama loxo ci bés boobu. Waaye njàmbaare googu gépp nag teewul xel daal nanguwut 3000 nit di jàkkaarloo ak 200,000 nit. Buñ gañe woon nit da leen di bett, waaye xel nanguwut loolu. Loolu tax Xaalid feeñal ci ak nite ak yeewute. Muy première bis bi moom Doxal na ak njàmbaare ba ngoon jot, waaye bisu ñaareel bi mu soppi arme bi ni mu ko programmé woon. Ña féete woon gannaaw mu féete leen, ñu andi mu ñëw leen ñëw ci kanam, ñi féete woon ndijoor mu yóbbu leen ci càmmoñ, ñi féete woon càmmoñ mu yóbbu leen ci ndijoor, ñi féete woon kanam dem ca gannaaw. Bi waa Room seen arme bi noonu mu soppi ko, dañoo am tiitaange xol ngir jàpp ñi dañu leen a dolli mbooloo. Biñ jàppee loolu ba tiitaange jooju jóg ci seen xol, Xaalid jiite arme bi ba noppi nag di arrière ndànk par ndànk di arrière. Waaye bi ñuy arrière it bëgg a arrière ak jullit yi bañ rocc ko, ndax buñ jékki-jékki woon daw dana dis, ndax danañ leen dàq, te buñ leen dàqee bu ñu yeexee kenn du mucc. Waaye def na ci ak yeewute di arrière. Waa Room it ñemewuñ leen a topp si ngir dañoo ragal ni pexey xare la rek. Ñoo noonu la Xaalid arrière bañ dem seen yoon, dem ñibbi Madina, maanaam mucc googu. Kon Xaalid ci yeewute googu la doxal bañ mucc dellu Madina ci jàmm. Xare boobu 12 nit ñoo ci dee ci jullit yi. Mu mel ni waa Rom moom lim ba ca dee dëgg-dëgg xameesu ko. Waaye xare bu Mu'ta boobu, donte li deret ji ñu rayoon yonente bi ni woon nañ ko fayu ji jotuñ ca it, am na importance bu am ci diine, ndax arab yëpp niñ xamee Rom ak doole ji ñu am, dañoo jàppoon ne képp ku jóg di jéem a xare ak ñoom moom da ngay xaru rek mu jeex. Buñ ne nag Muhammad yabal na ab armoom ñu dem jàkkaarloo ak waa Rom ba ñëw ca ña ca dee bëriwuñ, loolu am na leneen lu muy dugal ci boppi arab yi ci ak ragal ak respect bu ñu leen di jox ñoom jullit. Kon ba tey loolu nax saa yut am na importance moom xare Mu'ta boobu. Ba tax na ginnaaw bu xare boobu jàllee, bari na ci giiri arab yi ñu dugg ci islam. Lu mel ni Banu Salim dugg si na, giirug Asja ak Ghatfan dugg si, ak Zubyaan ak Fasara ak yeneen sax yoo xamante ne loolu yi moo leen taxa dugg si ci diine islam. Kon lii mooy xew-xew yi am ca Xudaybiya ak xare yi amaat ci diggante bi. Te noonu ma ko tuddee rek mooy li ëpp solo ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ay jaar-jaaram. Luñ ci loo ci xamante ne bu ñu ko nettalee wax ko dana am njariñ lu ci jullit yi mën a jële jàng ko ci lépp dañ ko nettali. Waaye yi ma jaar siira bi noonu la demee, waaye nag xare yooyu andiwuma teqantali ngir yu ci bare bari amul ak mujj, ndax yenn yi day yabal ab arme ñu dem ci ñu doon dogale nit ñi di nangu seeni alal, te bu demee dañuy tasaaroo ci biir doj yi, ya ca des it du am résultat yi mujj fenn. Waaye nag li ëppaat solo ci li ci sunu kanam mooy fatxu Makka. Fatxu Makka kon ci waxtaan yi ñu jëm danañ ko andil bokk yi, andil leen li aju ci mujjug dunduk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li ci ab jullit mën a jàngate it bu soobee Yàlla danañu ko andi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Wala udwana illa ala zalimin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim. Bokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni nu ko baaxoo woon a def ak defeek yéen di waxtaan ci doxiinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te fan yi nu weesu ñu waxtaanoon ci lañuy tuddee sulhul Xudaybiya. Tey jii nu ñëw ngir waxtaan ci li ñuy tuddee xaswatu fatxi Makka. Fatxu Makka mooy fatxu gi gën a mage, mooy fatxu gi nga xam ni ci la Yàlla terale diineem, yëkkati ci martaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak kuréelam. Mooy fatxu gi nga xam ni ci la Yàlla xettlee dëkkam boobu it mooy Makka, xettali ci kaabaam goog yi nga xam ni mooy xiblab jullit yépp. Ci fatxu googu yi ci la ko xettlee ci loxo yéefar yi. Mooy fatxu gi nga xam ni waa suuf bég nañu ci, waa asamaan bég ci. Mooy fatxu gi nga xam ne gannaawam ci la nit ñépp dugge ci diine Yàlla, doon di def ay mbooloo di dugg si. Mooy fatxu gi nga xam ne ginnaaw bu mu jàllee ci la suuf sépp leer ak diine, leer ci turu Yàlla, leer ci ak jaamu Yàlla. La ko sabab nag, xam ngeen ni wax fan yi ñu weesu doon waxtaan ci sulhul Hudaybiya, waxoon nañ ca ni Bokkoon ne ca tomb ya ñu tomboon gannaaw buñ gàllankoore yonente bi, mayuñu ko mu àgg ca Kaaba ga. Bokk na ca tomb ya, dañ ko wax ni ko képp koo xam ne nag bëgg naa dugg ci sa biir kaaraange ci ñi bokkul ci waa Xuraysin, mayees na ko ko. Naka noonu ko bëgg a dugg ci kaaraange Xuraysin ci ñi dul waa Xuraysin, ba tey mayees na ko ko. Ci noonu ci la xabilatu Xusaa, giiru Xusaa, dugge ci biir kaaraange yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàppalanteeg moom ci buy neex ak buy naqari. Xabilatu Bakar ñoom dugg ci biir kaaraange yi Xuraysin, di ànd ak ñoom ci buy neex ak buy naqari. Te xam ngeen ni ñaari xabila yooyu dañoo doonoon ñoo xam ni ak mbañante gu xóot dafa nekkoon ci seen diggante. Ñu daan xeex di rayante diir bu yàgg. Bi loolu amee nag, ba kóllëre googu dox diggante Xuraysin ak Islaam, ba xabilatu Xusaa dugg ci biir kaaraange yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ca déwén sa rek la arab yi daje ci kaaba gi, te niñ ko baaxoon a defee mooy fu ne rek ak giir dana fa jóge di ñëw di aj si kaaba gi, sampoon fa seeni xiram, di ko jaamu, di ko ñaan. Ca déwén sa ñu waaj ngir jëm si foofu yi, waaye xabilatu Bani Bakar bi mu gisee Xusaa ci béréb bu ñuy wax Alwatiir, mu occasionné ci ni mbooleem ñi ñu ma rayaloon tey jii dinaa ko fayu. Jékki-jékki rek génne seeni jaasi, fekk seen kilifa di ko ñuy wax Nawfal ad-Dayli moo bocc ci jaaseem rek, dal di ànd ak Banu Bakar, ñu dal ci kaw Bani Xusaa, di leen rey rey gu metti. Waa Qurayshin dal di occasionné ci lëndëm gi, ñoom itam dal di ñëw jàppale Bani Bakar ci rey googu ñu rey giir Xusaa. Ñu di leen topp di rey bañ dugg ci biir xaram bi, am ci ñu wéeru ci ridoy kaaba gi, jàpp ci ngir làqutu. Waaye teewul rek ñoom seenu kéefar daanaka ak kéefar du nangu mukk worma ju dëggu ci seeni xol. Ba tax na bi mu àggee ci biir, bi ñu toppee Bani Xusaa ba ñu àgg ci biir kaaba gi làqutu ca, ñu bari dañoo wax Nawfalu Dayli ni ko: yaa Nawfal, alxaram alxaram, ilahaka ilahak, ni ko moytul xaram bi, fàttalikul sa borom, yaa ngi dugg ci biir kaaba gi te fii kenn daw fi rey nit. Waaye ana lu mu tontu? Mook ñi mu àndal ci waa Qurayshin dañoo wax ni laa ilaha lahul yawma, tey jii am yàlla amut. Mooy Banu Bakar amuñu am yàlla tey. Di leen rey rey gu ñaaw a ñaaw ci wetu néeg boobu nga xam dañu ko daan warmaal naka jekk. Waaye loolu nag mooy ak kéefar. Ak kéefar moom li muy tekki mooy worma ju mu la wax ni la warmaal naa ko it, ay wax la rek, waaye mënuñu ko dëggal. Ci noonu yi ci la ku ñuy wax Amr ibnu Salim al-Xusaa'i daal di gaaw dem Madina seeti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee, mi ngi ko fekk ci jàkka ji, mu toog ci biir saxaaba yi, mu daal di yëkkati xasida gi di sàkku xettali ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa rabbi inni naashidun muhammada xilfa abina wa abi xil atlada qad kuntum wuldan wa kunna walida summa taaslamna walam nanzi yada fansur hadaaka allahu nasran uyida wad'u ibadallahi yatu madada fihim rasulullahi qad tajarrada abyada misla albadri yasmu suuda in siima xasfan wajhuhu tarabbada fi faylaqin kalbaxri yajri musbida inna qurayshan axlafuuka almawcida wa naqaduu miisaaqaka almuakkada wa jacaluu lii fi kudaa'in russada wa zacamuu an lastu adcu axada Wa hum adallu wa aqallu adada hum bayyatuuna bil watiiri xujjada wa qataluuna rukkaan wa sujjada. Bi mu taree bayit yi te mooy Yàlla, maa ngi jafandu ci yow di woo Muhammad mi amoon kóllëre ak sunuy baay. Daal ni yonente bi da ngeen a nekkoon ay doom, nu doon seeni way jur, te loolu ni ngi ci jubloo junju ni ndeye Abdu Manaaf, te mooy Xabi yi di soxna Xusa yi ci Bani Xusaa la bokk. Moo tax mu ne ko xat kuntumoo wuldan wa kunna walida summata aslam na walam nan si ayada. Léegi nag jébbalu nanu te nucci wunu sunuy loxo. Maa ngi sàkku ci yow ndimbal lu dëgër, na nga woo jaami Yàlla yi ñu ñëw ak doole jàppale sunu. Wax ko ba ni ko nag waa Quraysh na nga xam ne kóllëre ga ñu sequ nag yow firi nañu ko, te fekk nañu ñuy rukkoo ak di sujjóot, ñu rey nu rey gu metti, fanaane nu rey ca fa ñuy wax watiir. Waaye ana lu yonente bi tontu bi mu waxee ba noppi, bi mu daanelee rek yonente bi dane ko nu sirta yaa Amr ibn Salim, dimbaleef na la yow Amr ibn Salim. Daal di jóg ca saase laxasaay. Yonente bi nag dafa baaxoo woon ñaare fu mu masaan di bëgg a dem du dëgg wane dëgg dëgg fa mu jëm. Mu daal di jóg rek dajale Abu Bakar ak Omar ak ñi nga xamante ni ñooy encadrement yi, ni leen dama jëm ci ab xare, waaye nag xamuñu fan la. La yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaje. Waaye Abu Sufyaan banu waa Qurayshin xam nañu def nañ lexor, xam nañu ni kóllëre gi ñu seqoon ak yonente bi firi nañu ko. Bi ñu waxtaanee dañoo dal di yabal Abu Sufyaan ngir mu ñëw yeesal si kóllëre gi ak gën koo dëgëraatal. Ba ñu waxtaanee ba noppi rek yonente bi mu mel ni Yàlla daf ko wax yu, ndax dafa daal ni li ma leer di mooy balaa yàgg di ngeen fi gis Abu Sufyaan mu ñëw ni day yeesal si kóllëre gi, waaye nag maa ngi leen di xaar. Mu demee noonu ni mu ko waxee. Ba ñu waxtaanee ab diir la Abu Sufyaan ne jaseet. Ba mu ñëwee it mi ngi jaar ci kër doomam ji ñuy wax Ummu Habiba, ndax yonente bi moo ko yoroon, soxna si yonente bi la. Bi mu ñëwee ci nekk Ummu Habiba, daal di jawali laltaay bi ñu lalal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg caa toog. Soxna sil daal di lem der bi, daal di koy taxañ, te doomam la moom Abi Sufyaan, waaye nag ngëm leerub ngëm moo nekk ci xolam. Bi mu taxañee der bi yonente bi daan toog te Abu Sufyaan bëgg cee toog, Abu Sufyaan ni ko waaw, ndax waaw maag laltaay bii nga lalle ku la ci gënal? Maa gën laltaay bi wala laltaay bee ko gën? Laltaay bee ma gën. Ummu Habiba ni ko lii laltaayu yonente bi la, te yow ab yéefar nga bu sobew. Mu ni ko cëy, xam naa ne lu bon dal na la sama gannaaw de. Loolu rek la ko daal di tontu, lu bon dal na la sama gannaaw. Daal fay jóge dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu demee ci yonente bi wax ak moom, waaye yonente bi nangu ko tontu. Mu jóge fa dem ci Abu Bakar wax ak moom, ni ko dama bëgg nga waxal maag Muhammad ngir ñu yeesalaat kóllëre gi doxoon suñu diggante. Abu Bakar ni ko xalaatuma ko, du man maay dem di wax ak yonente bi ci loolu. Mu dem ci Omar ibn Xataab ni ko dama bëgg nga waxal maag Muhammad ngir ñu mën a yeesal kóllëre gi. Omar ni ko man maay dem di leen tinul ci yonente bi, yéen yéefar yi, su ma amutoon lu dul fepp suuf bu ma xeex ak yéen dinaa ko xeex ak yéen. Mu dem ci Ali ibn Abi Talib, booba Fatima nga fa, Xasan di toll ci gone ko tuuti di raam nekk seen kanam. Mu ne ko yow Ali, yow de yaa ma fi gën a jege ci mbokk, dama am itte ju ma andi nag te bëgguma dellu mukk ci ni ma dikke woon di sooy. Dama bëgg nga tinul ma Muhammad mu nangul nu yeesalaat kóllëre gi. Ali ni ko ay gore, yonente bi de na nga xam ne dogu na ci mbir moo xam ne kenn mënu ca wax ak moom jamono biñ toll. Mu gestu Fatima ni ko ndax doo digal sa doom ji mu xett li nu, mu doon ak xett li ci diggante nit ñi, bu boobaa dana doon sangu ba arab yi ba addunay tukki. Mu ne ko sama doom ji agul foofu, agul ci martaba boobu, tey yonente bi da nga xam ne lii mu nekk kenn nu mënu cee wax ak moom. Ba fi nag suuf si xat lool ci Abu Sufyaan, mu amuk jaaxle. Yaa nag jaaxle daal ne Ali lu ci pexe. Ali ni ko ah xawma lu ci pexe, lu was demal ci biir mbooloo ma ngeen leen, yéen mbooloo mi maa ngi sàkku seenu xett li, ngeen xett li ma. Léegi mu daal di def noonu, waaye kenn waxu ko dara, kenn neewu ko waaw, kenn neewu ko déet.
Mu daal dem ci waa Quraysh, ñu ne ko lu xew? Mun leen wax na maag Muhammad ci mbir mi, waaye tontuwuma.